Tey si tey détournement deniers publics la. Est-ce que ay dégg? Bu yoon defee yoon, heure bii ñu si bëri laa lay wax nii kaso nañ jëm. Nga toppee leen kase maanaam détournement deniers publics si ñàkk fay impôt diggante 2012 2024, ba si ay taxes yu gën a ñàkk fayda, ay Triumph. Triumph nga xam ni saawaay ah bu bëree ba bëri xëy na ay 600 000 la si année bi. Ah, dem leen ngeen xool saa ndax fay nañ ko diggante 2012 ak 2024 wala boog. Booy yow, dama ni la tey si tey preuve yooyu noonu yëpp laa lay wax nii. Preuve yi ndax ku lim juum xajul sax si émission. Du preuve rek ngeen bëgg. Gis nga, bu ma demee incha Allah rabi ba dajale preuve yëpp, yóbbu parquet financier, haute cour de justice, tribunal ax président sax, primature rek si droit de l'homme yi, fépp fu ma ko war a yóbbu. Ah, incha Allah rabbi ma seetlu ni maanaam yoon deful yoon. Ah, ku ma am ndey, ku ma amul ndey, bàyyi continuer ba léegi. Maanaam dénoncé naa, ñu jàpp ma man maanaam si ay dénonciation, ñu yóbbu ma kaso. Ki ma dénoncé te li ma wax dëgg la te Yàlla rek a tax, ah ñu koy protéger gars ma la sumuwaay te place am kaso la. Ah, asile laa jël, réfugié politique, comme ni ma ko waxee woon. Xam nga loolu maanaam. Ma xam nga loolu maa ngi koy wax. Non, mais ma ñëw si loolu.
Da ngay dem Canada.
Mais xam nga loolu maa ngi siy ñëw, mais maanaam li tax maanaam may wax loolu mooy xam nga lan, en parenthèse, ah man Sénégal laa am, dëkku Maolana Cheikh Ibrahima Baye Niass, dëkku maam Maodo, ah maam Limaamu Laay, yaa gis góor yu baax yi, maam Fuuti yu Taal, maam Bamba, sëñ Saliou. Sénégal laa am. Sénégal laa am te kenn si ñoom gënuma bëgg Sénégal. Yaa ngi dégg? Waaw, ñun ay tuut tànk nañ, macha Allah, alhamdulilah. Te démb ñuy naqari saa waay, même bu dee benn yoon la sax, xoola xeex nañ diggante 2021 ba 2024. Xeex laa lay wax nii saa waay, xoola pour Sénégal am souveraineté, Sénégal am dëgg, Sénégal normal. Est-ce que ay dégg? Kon tey see bu ñu ñëwee ba tey mënuñu am liberté d'expression suñu réew wala boog. Ah, ñun duñu ay ragal de, kenn duñu tere wax, jamais de la vie. Ñun bi ñuy takk bi policiers yi di yor fetal yi si mbedd yi di tirer, ñun ñoo doon génn di ko jaamaarloo ñoom. Kon xam ngeen ni ñun xamuñu sax luy ragal. Yaa ngi dégg? 2021, demal sama page Facebook nga xool. Est-ce que yaa ngi dégg? Waaw, bi ñuy gars yi di menacer ak nervi yi di menacer, ngeen xool suñu taxawaay. Yaa ngi dégg? Ñun xamuñu sax luy ragal. Bi alkaati yi saa ak nervi yi di yor ay fetal, ñun su nañ doon génn si mbedd yi di ko jaayanteex ñoom. Asamaan ak wax bi nga xam ne moo gën a yomb en tant que artiste rappeur porteur de voix. Yaa ngi dégg? Dama ni la kenn mënuñu tere wax, liberté d'expression nag bu ma demee ba aw ma ko sama réew. Ah, loolu mooy tax maanaam may bëgg génn te maanaam bëgguma sax maanaam di génn, xam nga, ñëw si beneen réew, parce que réfugié politique boo ko jëlee, boo demee feneen dinañ la jox foo dëkk, dinañ la jox kër, chaque mois dinañ la jox salaire. Boo bëggee liggéey ne lii laay liggéey, ñu wutal la liggéey bu baax nga koy liggéey. Yaa ngi dégg? Man loolu bëgguma ko. Xam ngeen ni ku bëggoon lu yomb kese, ah nguuru Macky Sall kon encaissé na ay millions. Du dëgg? Man nguuru Macky Sall lañ ma tegal nii 10 millions, kenn si ñoom du ko weddi.
Kon dematoo kon.
Ma am ay opportunité yu dul jeex pour saaga Sonko.
Yaa ngi toog.
Déglu ma, pour saaga Sonko, xeex projet bi, ma bañ ne saa waay xoola dëgg laa àndal, fu ma génnee wax dëgg laay défendre, Sonko laay défendre ak projet bi. Yaa ngi dégg? Kon tey say xam nga ni man bugguma lu yomb. Est-ce que yaa ngi dégg? Su ma bëggoon lu yomb damay def loolu, mais maanaam ruus naa maanaam dem beneen réew naan réfugié politique la, parce que lan, sama réew mënu ma fa am liberté d'expression. Sama réew damay wax dëgg, ñu may jël di ma jaay doole, di ma noot, di ma dugal kaso. Mais sama njaboot laa si xool, parce que Yàlla dafa ma dénk njaboot te maanaam man maa bëggul maanaam ñu may jaay doole, may tëdd kaso, ñoom ñuy nekk maanaam xama di wéet wala maanaam seen xel di dem si man, comprendre na? Loolu moo tax. Mais maanaam tey si tey, ah li tax maanaam instant bii nii du ma def loolu mooy xamal lan, ma gis ni maanaam justice yamale nañu ñun doomu Sénégal yëpp. Xam ni tous les Sénégalais sont égaux devant la justice. Su ma jëlee ay preuves yu leer nañ, nga xool xam ni kii sàcc la, nga xam ni mënoo doo ko protéger. Nga xam ni yow li nga xam ba koy protéger ba encaissé ko, xëy na da nga ko encaissé wala xëy na mu jox la ay oto wala waree fa nga bëgg ko protéger. Yow li nga xam noonu, man loolu laa xam, ñëw teg ko si table bi wala boog. Kon xam nga ni mënoo doo ko protéger. Est-ce que ay dégg? Kon léegi yow tey si tey, yow léegi tey si tey, ah foofu xam nga la lay xaar, yoon def yoon. Fekk ni maam criminel foncier, criminel financier, place am kaso la. Yaa ngi dégg? Yoon def yoon, yoon def yoon, ma toog sama réew, parce que man nee la bëgg naa sama réew te maanaam dama bëgg toog maanaam xeex ba Sénégal développé. Man loolooy maanaam sama ambition ak sama yéene. Mais su ma demee ba sama réew mënu ma am liberté d'expression, ñu may jaay doole wala boog te ma am saawaay njaboot. Yow nga foog man gaa man bëgg naa sama njaboot gaan ah di ma jàppee xëy na benn bandi wala gaan kaso. Saawaay place am xoola ñi nga xam ni seen place kaso la mooy Sénégalais yi nga xam ne ay bandi nañ, ay bandi foncier, Bandit financier ñooñu maa am ñoo mérité kaso. Mais pas ñun bienfaiteurs yi, ñun nga xam ni dëgg nañuy dund te Yàlla rek a tax. Même bi muy naqari sax di metti, nga xam ni sax da nga lay corrompre laay tegal la ay millions, nga xam ni boo génnee wax benn fen léegi laa lay wax nii, wala nga défendre fen, nga génn ñu neexalee la ay millions. Man saa yu ma génnaan di wax dëgg laay wax. Kon du ma ñëw ba tey naan damay wax ay fen wala damay saawaay défendre ay sàcc wala protéger ay sàcc. Jamais de la vie. Dëgg laay sax si di wax. Te xoola, man sénégalais laa, patriote sénégalais. Patriote nee la du affaire de politique, yaa ngi dégg? Waaw, man révolutionnaire maa am tey si tey. Sénégal laa gëm, Sénégal laa fi nekkal, yaa ngi dégg? Te Sénégal laa bëgg. Rus naa dem ndax beneen réew, parce que loolu booy xool yàq deru Sénégal la, comprendre na? Parce que dañ naan ah Sénégal de gayan lii de du dëkk boo xam ni saawaay ay doomam ñu ngi ñëw fii di réfugié wu parce que rek mënuñu am liberté d'expression seen réew wala boog.
Jaajëf.
Loolu maa bëggul yàq deru Sénégal, mais lii bu continuer, lii raam si ñag bi la jëm, yaa ngi dégg? Loolu nag xoola du chantage du dara, dëgg la te Yàlla rek a tax lu may def la. Te tey say droit de l'homme ici maa leen di siyaar, di leen bëggee, di leen jox seen wàccuwaay, yaa ngi dégg? Waaw, ku si mel ni Seydi Gassama, xam nga, ak Assane Dioma Ñaaw, Dioma Ndiaye, maître Assane Dioma Ndiaye, kooku suñu papa la. Waaw, xam nañ ko bu yàgg, dëkkoon nañ ñoom ñëpp. Incha Allah rabbi naa leen seet si, yaa ngi dégg? Man li may wax, man du ma waxantu de. Sama waxu démb mooy sama waxu tey, mooy sama waxu suba, incha Allah rabbi. Caaxaanuma, kafuma, fowuma, réewuma. Tey si tey nañu dimbali te Yàlla rek a tax. Ku dem bay protéger gayaan koo xamante nii saa yi laale na si ay corruption, yor alal bu dul jeex. Mais saa yi ñun bu ñu waxee dëgg, ñu luy wax dëgg la. Yéen seen bopp xam ngeen ni dëgg la, yéen xam ngeen ni dëgg la, yéen xam ngeen ni sàcc la, yéen xam ngeen ni sàcc la. Ñoom barki Seexu Tijaani laa lay wax nii, xoola, Yàlla lépp lay àttee. Est-ce que ay dégg?
D'accord.
Mais billaahi wallaahi watallaahi ñoo la gën a xam ne li may wax dëgg la.
Jaajëf.
Te xoola yi ma lim nii, yu ndaw laa limagu, mun naa toog di la mun naa la limal, xoola, plus de 10 yoo xamante ni nii, xoola, ay délit la yoo xam ni ku ko def.
Merci.
Nga xam ni kii sàcc la.
Jaajëf.
Te yooyu noonu yëpp laa lay wax nii, xoola, ñu ngi siy liggéey, incha Allah rabbi. Wax ju bëri yi sax maa am, xoola, jaru ko. Mais gis nga bu ñu demee nag laa lay wax nii, ba teg lépp si table bi, yoon deful yoon. Su boobaa yéen askan bi xëy na nag su boobaa sax Canada laa leen di wanee preuve yi. Mais xoola, xam nga am na ñu doon wax naan induire en erreur. Man kenn induire ma en erreur. Man boo gisee maam yenn audio yi ma doon partagé noonu, waa jooju noonu, xoola, si veille bi mooy ma defee vidéo ne maanaam damay wuyu ji plainte, si veille bi noonu si la ma feeñu ba pare d'accord ne maanaam day nekk témoin, parce que moom maîtriser na yu bëri, am na ay preuves yu bëri, yaa ngi dégg? Moom moo ma joxoon kàddoom, yaa ngi dégg? Kàddoom bi ma joxoon ndax bay wax ay waxam moo taxoon xama ma jël affaire yi, est-ce que comprendre na? Te maanaam tey si tey loolu noonu, kooku maanaam nekkul sama informateur. Kooku maanaam booy xool benn donju ceeb bu ndaw la si saaku bi. Man xam naa li may xam bu yàgg, est-ce que ay dégg? Waaw, te kooku yaakaar naa yi mu doon wax ak man yi ma yor, c'est diamétralement opposé, est-ce que ay dégg? Waaw, ñun saa yi ñu yor saa xoola ay preuve yu leer naññ la. Te keroog man saa bi ma porté plainte wax naa loolu police, yaa samay preuve yor naa ko, du yéen laa koy jox, est-ce que ay dégg? Voilà, ni ma ko waxee laa koy defee, te noonu laa leen ko waxee woon.
Waaye ñoom boo leen jox
Mooy incha Allah rabbi. Parquet financier pour lan la? Haute cour de justice pour lan la?
D'accord.
Voilà, xam nga lu ma la, mais dama ni la tey si tey, ah lii nii gaa man la sumuwaay maa ngi koy dénoncé di ko ñaawlu, parce que jaay doole laa ko jàppee. Xam nga ñu toroxal ma maanaam ak maanaam xëy na bundu xataal ma, bëgg ma noppiloo yéen, bu ngeen ma mën a noppiloo yéen wala boog.
Jaajëf.
Macky Sall nekk fi gaa ma la sumuwaay tey si tey mooy li may falaay sax daanelee.
Waaw, merci.
Voilà, falaay daanelee mooy xamal lan nañ bàyyi li ñuy def. Buur aayul, dagg yee aay. Président Bassirou Diomaye Faye ak président Ousmane Sonko, premier ministre bi, nañ ñu dimbali te Yàlla rek a tax. Même seen njaboot ku si nekk lu mu la jege jege jege, boo demee ba xam ni kii encaissé na ay oto wala encaissé na ay kër wala encaissé na alal bu dul jeex, ah dàqu ko, nga écarté ko ci saasi. Ñun loolu lañ leen di digal, est-ce que ay dégg?
D'accord.
Yow da ngay gis yow saawaay yow pour yow Mame Mbaye Niang dafa def passation service rek ñëw génn daw, doo muus tuuti nga xalaat. Ah Mamour Diallo bi nga xam ne 94 milliards yi moo taal Sénégal diggante 2021 ba 2023, pour yow dafa ñëw la génn. Ah Manar Sall barki Démo Ndiaye, yow xanaa bi ngay dégg Samuel Sarr, yow jàpp nañ ko.
Opinion bi ñëpp nañ jàppoon ni Manar Sall, kon léegi ñu jàpp ko. Wala boog Manar Sall bi nga xam ni jamono yee passé tamit demoon na di voyager, ñu ne ko non, demal nga toog sa kër nga xaar. Ah, léegi gars ma la suma ñu ne lan rëcc na pour yow, dafa ñëw nii léegi rëcc. Wala boog ñun duñ ay ngaaxa. Dama ni la président nañ ñu dimbali te Yàlla rek a tax, parce que lobbying yooyu noonu, ah, ñoo taaloon réew mi, ñoo yàgg yàq Sénégal, ñoo yàgg yàqal maanaam président yi. Kon bu leen leen ko musa nangu.
Merci.
Yaa ngi dégg? Voilà, bu ñu xamee ni kii dafa bëgg protéger sàcc, na nga leen wàccee, parce que maanaam kii protéger sàcc sax laa lay wax nii sàcc la, te loolu Yàlla ñu si Yàlla musal. Yaa ngi dégg? Te tamit na rapport yi génn, na yoon def yoon ngir Yàlla war a suul laa. Xam nga jeunes yaay si kaso yi gaañ te dafa ay 4 ans, 5 ans, musuñu sax dem enquête. Xam lu ma la am si ñoo xam ni gars ma la sum waay ay sàcc nañ. Yow jeunesse bi tey bu ñu demee sax bay agressé wala bay dund yenn affaires yi gaañ, ñoom ñoo sacrifier jeunesse bi, parce que leen war a jox ay emploi ak éducation, ñoo sàcc milliards yi. Wala boog ba tey gars ma la sum waay tey da ngay dégg sax kenn si ñoom naan kii sama conseiller la. Wala boog.
Jaajëf Khalifa.
Loolu ngeen di bañ. Kuy wax ngeen di bañ. Ah, jël leen bakkan bi, jël leen bakkan bi benn yoon, jël leen bakkan bi benn yoon boo leen ko moomee. Incha Allah rabbi, xoola coming soon. Xam defoon naa son vidéo single jamais dem na si, ah, bi may waajal, incha Allah rabbi, xoola bu génnee si laa gën a bombardé sàcc yëpp, naa leen dénoncé. Rapport yi laa lay wax nii, par la force askan bi dina dem ba mu leer naññ ba xam maanaam rapport yi dañ si teg conc bu bon, ah, wala ba maam ñi rapport épingle jël nañ leen, atte leen, yóbbu leen si kaso yi. Yaa ngi dégg?
Merci beaucoup.
Waaw, loolu maanaam xoola baaluwuñu si, baalewuñu, saraxewuñu, te Sénégal ñun ñoo ko moom, ñun ñoo leen ko dénk, yéen suñu autorités yi. Tey nag xoola nañ gën a am yaakaar si yéen, Yàlla bu Yàlla tas yaakaar. Xam lu ma la waaw, mais da nga leen di soññ rek, di leen motiver, di leen encourager.
D'accord.
Pour que ni maanaam xam nga ngeen jub, jubal, jubanti, te seen njaboot ku si nekk ak loo leen ko bëgg-bëgg ak lu mu leen jege-jege, bu tegee dëng dëngal dëngati, ngeen wàccee ko, écarté ko. Yaa ngi dégg? Yow da ngay gis ay gars yoo xam ni gaan yow pour yow xaalis bi fan nañ ko jëlee, convoi oto yi fan nañ ko jëlee, kër yi ñu déménager noonu dem fan nañ ko jëlee. Seen njaboot yi, da nga gis seen njaboot yi ñoom ñëpp, seen njaboot yi xoola am na si ñoo xam ni laa la wax de, ah, seen njaboot yi heure yi ñu ngi yor ay 4x4 wala changé nañ oto wala waree fa. Xaalis boobu yow pour yow fan la jóge? Day ñëw nii rek mooy loolu. Ñun duñ ay ngaaxa, fii nañ dëkk Sénégal, nekk ay Sénégalais, xàmmee ràññee. Dëkk bi dafa xat comme ruku. Est-ce que ay dégg? Ñun kenn mënuñu fi nëbb dara, tous kenn mënuñu ko nëbb. Xam lu ma la kon tey si tey maam nañ ñu dimbali ngir Yàlla war a suulaa. Waaw, après jàppale jeunesse bi maanaam si emploi, xam nga. Mais boo demee ba ñi nga xam ne ay rapport daf leen épinglé gayaan, ñu leen di nommé waat gayaan, ah, di leen décorer, ñoo xamante ni saa démb ñu ngi ànd ak banditisme d'état bi Macky Sall, tey ñu leen di décorer, ñoo xam ni yow seen yéene ak seen pexe bu antu woon, ah, heure bii projet bi du mës a falu. Heure bii sax Sonko xëy na dee na bu yàgg, ñun ñii xëy na dee nañ bu yàgg, ndax daaw la ñu ñuy yéene dee duñu saaga. Wala boog tey nga ñëw ñu leen di def ay ambassadeur, ah, di leen décorer, te ñoo xam ne ay sàcc nañ, laalee nañ ci suufu Sénégal, laalee nañ saawaay si alalu Sénégal. Dama ni la tey si tey, ah, dëgg rek kay dëgg te mooy mujj. Gis nga Sénégal fu mu jaar ba tàq, ah, gis nga bu ñu dawalul dëgg, réew mi dina tàq-tàq boo xam ne laa lay wax nii, xoola musul tàqee noonu. Te loolu Yàlla ñu si Yàlla musal. Te loolu maam ñun ay lanceur d'alerte nañ, ñu ngi siy alerté. Nañu yamale Sénégalais yëpp, nañ bàyyi li ñuy def. Xam lu ma la waaw, lii gaa dama siy wasul àq di wax de, maay alerté quoi, maay alerté di wasul àq. Nañu yamale Sénégalais yëpp, amul maanaam ay intouchable yow yoo xam ne ay sàcc nañ, laale ci suufu Sénégal. Daaw la gaa ñu ngi yéene gaa ma la sumuwaaya di menacer Sénégalais yi, di yéene projet bi dee. Barki Démo Ndiaye, même bu dee Macky Sall nee na bàyyi na sax, ñu ngi bëggoon système bi continuer. Wala boog te ñoom bu leen neexee ñoom ñu dem sax ñoom ànd ak Amadou Ba, ànd ak ku leen neex. Bu fekkee laalewuñu ak askanu Sénégal ak alalu askanu Sénégal, garaawul, coow du jib. Mais koo xam ni sàcc la, laale nga ci suufu Sénégal, laale ak alalu Sénégal, ñu bëgg la bàyyi. Wala boog yasaay di duuf si nag bi xaju si cin bi, ah.
Merci.
Maa lay remercier di la bëggee.
Jaajëf Khalifa, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax. Mu nekkoon Khalifa rapport, toujours égal à lui-même, comme ni ma koy faral di waxee.
Sénégal 7 di leen jaajëfal bu baax a baax ci topp bi nga xam ne yéen a ngi koy topp suñu ay programme. Restez connectés, xam naa ne dinañu andi programme yi moo am solo ci 2025 bi nga xamante ni moom la ñu jëm. Mention spéciale à la régie, Babacar Tuuti. Donc d'ici là, portez-vous bien, à très bientôt, jërë ngeen jëf.